Nga xam ne nit ñi du ñu tudd ay jullit, nekk jullit ba pare am sa doom mu am 7 at nga dugal ko école, doo ko jàngal lislaam, doo ko jàngal alxuraan. Nga xam ne li jëkk ci moom daal mooy njàngum nasaraan. Te loolu ma ne lii jëkk ci moom mooy jàng école ak jàng nasaraan. Te loolu dema dema dem ba ci këri diine yi, nga xam ne biir këri diine yi ci biir ngay dem fekk ñi fa nekk yaroo fa di jàng di mel noonu ak di meloo yeneen melokaan yoo xam ne nii fañ bokk ñu war leen a roy, ñuy sol ay pantalon di football, jigéen ña di xeesal ak di mees yi ñuy tere yépp ñu nekk ci biir këri diine yi. Nga xam ne da ngay dégg ci mbedd mi léeg-léeg sax ñu ne gannaaw kër sëñ diwa koy def daal mën nañ koo def, te foofu di royukaay. Te loolu daal metti ñu lool lool. Bu fekkee nag yow dañu lay askane ci kër googu te mu yaatu lool ci dëkk bi léegi. May laaj nag loolu buñ ca eggee ci jamono jii, ban responsabilité daal la ci nit yi diine ya ak ña koy def am, ak ban taxawaay lañ ci war a taxaw. Gannaaw bi itam mag ñu baax ñi fi nekkoon ak taalibe yu mag yi fi nekkoon duñ daan tarbiya taalibe yi, ñu yalwaani di liggéey di joxe seen alal, duñ jege sax kër sëriñ ba. Jamono ji nag muy wut ay sëriñ di jébbalu di tuddoo ay taalibe ba pare loola duñ ca def dara. Daanaka fu sëriñ ba nekk la ñuy nekk, buy waxtaan ñooy waxtaan ak moom di wax ca kaw, daanaka nekk moroomam. Bay ñu liggéey luñ ko defaluñ ko dara, xam ne ma ne bayatuñ liggéeyuñ defuñu, waaye ñi muy yemuñ ca loola, waaye du ñuy nuroog waa këram te di xuloog ay ñoom, di sàllalu ay soxnaam, di lu nekk mel ne daal taalibe ak sëriñ bi daal dema dem ba xàmmeetuñ ko ci jamono ji léegi. Te nag nee na nun ay taalibe lañ, ay taalibe lañ, te la nga xam ne moom la taalibe daan def daal léegi dara defatuñ ca dara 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 dara. Waaw, loolu nag may ma di laaj ba xam leeral ñu ci àggee foofu. Waaw. Ak taalibe daal dafa amatul léegi, te ñëpp dañuy tuddoo ay taalibe, dama di taalibe daan def defatuñ ko. Waaw.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Laaj moom lu baax la, bu laaj jeexee kenn laajatul rek réer dal di dugg, ndax jullit dafa war a xam li mu nekk, fu mu toll, di natt jamono ji, xam fu yàqu-yàqu yi toll ak na mu koy moyoo, te loolu li ci ëpp ci laaj lañ koy mën a jële. Fu nga tàmbalee mu di lu mel ne li ma waxoon sànq ci doom ji juddu ñu dal koy jàngal école te xamaluñ ko dara ci diineem, mu umpale diine, jàng leneen lu dul diine, ba tax loolee mu jàng te ña ko ko doon jàngal xamuñu diine, ndax jaaruñu fu leen ko war a tax xam, yóbbe ko moom it, donte sax dëkk bi mu dëkk ak ñi ko jur ay jullit lañu, mu tuddoo jullit it day nekk jullit bu ñàkk solo, te bu ëllëgee ñi ko juróon yar ko la koy layoon. Yàqu-yàqu la boo xam ne lu nu war a waxtaane la. Neewuñu bu kenn jàng l'école, ndax jamono moo àgg foo xam ne ni ma ko waxee woon sànq rek, langue yëpp la ñu war a jàng, ndax jamono ku ciy dund yaa ngi ci biir jamono ji, war nga xam li xew ci jamono ji, ci ngay mën a xamee liy yàq ak liy defar, ci ngay mën a wattandikoo itam yenn complexe yi nga xam ne mooy lor ñenn ñu bari wala mooy yàq seen diine. Kon lépp lu ñuy jàng war nga koo jàng, waaye nag nañ la yar yaru lislaam, jàngal la alquran, Jàngal la it li nga xam ne moom la jullit war a xam. Ulamaaw yi ca qadim la ñu waxoon ne xamal xalel ci waxtu ndawam day mel ne lu ñu boyaade ci kaw aw doj, maanaam dootu dañ mukk. Ñu ne xol bi ñu gën a yaakaar ak texe mooy xol bi nga xam ne diine ci jiitu ak njàngum diine. Ñu ne nag li nga xam ne dem nga bay mag, soo koy xamlu wala nga soo koy toppatoo, dafa mel ne kuy bind ci kawum ndox, waxtu wu ca sa loxo teggi koo rek day raaf. Ñu gis ne nag kon doomu aadama ñetti xeet lañu. Xeet wo xeet bi nga xam ne ñoo gën a néew, ku leen yar ñu jub, ku leen yarul it ñu jub, ñu néew lañu, benn benn lañu ci nit ñi, mooy ñi Yàlla defal tawfiq. Ñeneen ñu néew mooy ñi nga xam ne ku leen yar ak ku leen yarul la ñu yemale, du ñu jub mukk, du ñu jaar yoonu jub. Ñooñu itam barewuñu noonu, waaye am na ci nit ñi. Ñi gën a bare ci nit ñi, bu ñu leen toppatoo, yar leen ci bi ñuy xaleel, wan leen yoonu jub, ñu jub. Bu ñu leen bàyyee sàggane leen, ñu taskare torox texee di àdduna ak àllaaxira. Te loolu lépp nag, kenn ku nekk am nga responsable boo xam ne moom la ñuy laaj ëllëg sa mbir. La nag kon jullit bi dañoo bëgg lislaam jiitu ci xolam, ndeyam ak baayam nañu ko njëkk a xamal diine, xamal ko Yàlla, xamal ko lu dul lislaam, jàngal ko alquran, xamal ko jamono bi mu nekk na mu mel, xamal ko yàqute gi, xamal ko li nit ñiy def te du lu jub, xamal ko moroomam yi, xale yi li nga xam ne moom la ñu gën a bëgg, li nga xam ne ñoom ñëpp ci lañ daw jëm ba mënuñu koo muñ, te mu di leen alak ëllëg, te muy loo xam ne li tam lu gaaw a jeex la, lu gaaw a weesu la, te bu ëllëgee dana leen lor bu ñu dee mag. Ndax ñu ko mag ñi daan waxee, nee ñu lépp loo jaay sag ndaw, boo màggee loolaa la moom. Kon jullit bu nekk, ngay góor ngay jigéen, boo xasee bay mag, boo amee doom, waññi ko, xamal ko diine, xamal ko ñàkk diine la muy indi ëllëg, xamal ko li nga xam ne moom la ko lislaam gëmloo, jàngal ko alxuraan ba mu xam lu muy jullee, xam ponk yi, farata la ju war ci yow. Bu jàngee nag, ndax jàng moom dañu toll ci jamono boo xam ne boo ko deful yomba nax, waaye nag loo mën di jàng na nga ba noppi wala foo toll boole ko ca. Njëkk jamono yu weesu gisoon nañu ne ñu bari ci ñu jàngoon tubaab amoon nañu complexe suk bu ñu dikkee sax dootuñu jaxasoo seen wajur yi ak seen mbokk yi ñu fi bàyyi woon. Bu ñu jógee France rek ñëw, dañuy daal di soppi indi geneenub dund. Gis nañu loolu moom bi nga xamee ne jàng late na, loolu moom dal nay dañ. Gis nañu ay boroomi licence, boroomi doctorat, boroomi agrégation ñuy sol yére yi nga xam ne moom la waa réew mi di sol, nekk ay taalibe, soit ñuy murit wala ñuy tijaan wala ñuy ibaadu rahman wala ñuy leneen lu mu doon, waaye di ay jullit yoo xam ne jullit lañu. Ak it foo xam ne yu mel noonu complexé tu leen. Loolu bari gim bari mooy li ko waral. Waaye jullit bi, bi nga xamee ne ay wajuram li ñuy responsable am, liñ koy nekk, li ñu amee responsabilité mooy ba mu màgg. Boo xamee ne bi majeur na nag, moo amee mbirum boppam. Bu sàgganee diineem, loola nag ci boppam, moom ci boppam mooy responsable, ay waajuram dootuñu ko gàddu. Waaye nag li ko dalee ca ba muy ndaw ba muy àgg foofu, ay waajuram la ñoo ko amee. Léegi bu fekkente ne dem nañ ba jamono yàqu, ba àdduna bépp daanaka gëndoo, li ma waxoon ne loi yi fenn rek lañ koy defee, loi yi lépp léegi international lañu. Li xew boo daanaka boo demee ci réew yu jullit ñeeg réew yu yéefar yi yu bari benn la, ba nga xam ne yére yi sax daanaka day doon benn. Loolu yëpp mag ñi daawoon nañ wax ne lii des ci àdduna li ci baax 40 at la. Ba mu yàgg ñuy wax naan li ci baax 30 at la, di dem ba naan li ci baax 20 at la. Am nañu mag ñoo xam ne sax dañ daan wax ne buñ fi toogatee 50 at la ca des Yàlla bu ma ko fekkee. Te loolu lépp ñi ngi ko tibbee ci wax ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wone mujjug jamono, ñu dem bay gis mandarga yi mu waxoon mu tàmbalee ñëw, ñu xam ne loola dañ cay agsi. Am na ci waa kër gii nu nekk mag Mu jigéen moo mas a nettali ne maam Cheikh mas nay tudd Yàlla ca kaw. Biñ ko laajee mu ne ndax mos dama gént waa kër gi niroog waa dëkk bi ba niroog ñoom yére. Mu dem ci lu mel ne laaj boobu nga doon wax léegi, Cheikh. Tubaab yi sax day, boo seetee pédagogie primaire, daañu wax ne toilette vestimentaire, maanaam nit ki yére yi muy sol dana wone personnalité am.
Ah, rajo bii ne borom rajo bi dafa yor, moom moo yor rajo yi fii yëpp.
Kooku rajo lan la?
Rajo bii moo am problème.
Te moom moo amee rajo yëpp. Ah. Kon ne wax di yéen a ngi dégg, déggu leen dara, yéen a ngi dégg. Waaw. Waaw, ni mu ko waxee ci laaj bi, yére lu am solo la ci nit. Wala fi daanañu wax ne nit ku yiw amul, yére yu yiw a am. Ndax nit ki ni muy soloo bokk na ci personnalité am, bokk na ci aw meloom. Ndax nit ki, nit ku muy roy rek ñee na la wala naw na la. Ku nit di roy rek, moo xam ci yéreem la wala ci doxinam wala ci waxinam wala lu mu doon rek, kooka saf na la, moo tax nga di ko roy. Kon waxtu wu nu gisee li gën a bari ci xale yi ñuy watu watif gu ñaaw gu ñàkk fayda googule, te duggewuñ ko xel, gisuñu ci benn njëriñ, gisuñu ci it ñu am maanaa ñoo xam ne ci réew ma ñi ñuy roy ñuy watoo noonu, réew mooma ña fa gën a am solo gisuñu ñu di ko watoo, lu dul ña fa gën a ñàkk solo rek ñoo koy def. Yéen a ngi dégg? Loo ci gis rek day tàmbali nit ñi di ko miin, di ko miin ci bëti nit ñi ba mujj dootu doon dara, ba loolu mooy soppi aaday réew, ba réew ma amee beneen aada. Fi mu nekk am na yu bari yoo xam ne ñenn ñi moo leen ciy xëcc, ñenn ñi touriste yi ñëw jaxasoog nun te bokkuñoo ak nun diine, bokkuñoo ak nun aada, bokkuñoo ak nun lu nu gëm. Bu fekkee ne li nu wax ne moom la nu gëm mu ngi ci nun, am nañu civilisation boo xam ne bu am solo la, boo xam ne benn féete wu ko kaw. Nun bu nu seetee sax ci télévision yi, Nigérians yi ak ñooñu ñu dendal ñëpp, ñu gis seen tenue yoo xam ne yu am maanaa, yu am solo la, ñu am ca fulla, am ca fayda lool, nga xam ne seen cosaan la, bokk na ci personnalité bu mat. Ndax nit ki am xel ba ñu seen aada fekk si nu ci sunu aada, ndax ñoom borne nañu ci kanamu, ci kaw, defe nañ ne seen civilisation rek mooy civilisation. Li ñuy wax dialogue des civilisations, dañ koy wax théorie nii rek, waaye gëmuñu ko, parce que ñoom jàpp nañ ne ñoom féete nañ ñu ko féete kaw goo xam ne lépp lu jóge ci ñoom loolaa am solo, loolaa baax, loola la ñëpp war a roy. Nun nag lépp lu nu amee woon baaxul, dañ ko war a wocc roy leen. Jullit ñi nga xam ne jullit dëgg lañu nag ñoom, te gëm nañu ne lépp lu rafet ci lislaam la bokk, dañuy ngoy ci seen aaday jullit yooyu ba duñ ko bàyyi mukk. Dara lu caaxaan du leen ko tax a bàyyi mukk ci àdduna. Yére ci boppam sax dëgg la amul solo, amul solo, am na solo, ndax am na lu muy tegtalee. Ndax nit ki ay cëram, doxinam, waxinam ak colam yépp dana nu tegtal, maanaam li ñuy wax mentalité, dana nu tegtal la mu bëgg ak la mu naw ak la mu sopp ak la muy roy. Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Képp ku niru nirulu ay nit, bokk nga ca ñooña. Yaa nga bokk ca ñooña ngay niru nirulu, ndax jàpp nga ne ñii ñoo la gën, ñoo la féete kaw, ba tax nga wacc yow la nga, na nga mele woon, dem roy leen. Bokk na ci melow jullit, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne: al muminu laa yuldaxu fil juhri marratayni. Jullit du dugal loxoom ci pax, dara màtt ko, mu di ca delloo ci loxoom. Loolu mooy jullit bu duggee ci dara gis ca wàññiku diineem, dootu ko dolli, dootu ca dellu mukk.
Mën nanu ne yére dana dolli diine, dana dëgëral diine, dana wane diine. Yére ci boppam, mbaxana ci boppam, ak daanaka lépp lu ñu nit ki jëfandikoo, ba ci waxinam ak definam. Jamono nag day soppiku, waaye buñ seetee daanu gis ci réew yu bari yoo xam ne yi nga xam ne naw nañu seen civilisation bopp, buñ seetee li ñuy soppiku ñoom ci seen bopp ci seeni col lu néew lay doon. Te li ci gën a bari ci ñi ci soppiku ci xale yi lay doon, jeunesse bi ci lay farata doon. Buñ gisee ne itam daanaka comme xale yi ñooy ñi gën a woye fi xel, ndax daanaka xaleel moom li ñuy wax toppandoo, imitation, ci la ko Yàlla bind. Lu mu gis rek te naw loola wala loola yéem ko wala muy lu kéemaane fi moom, dana ko gën a niru. Ba tax na jàngalekat yi ñu am melin ci ba nga xamee ne dëgg-dëgg pédagogie dafa amoon, jàngalekat yi di am formation yu doy sëkk. Dafa am yu bari yoo xam ne dañ ko fullaaloon ndax li muy def ci xeli xalal yi ak li muy def ci seen bopp. Ñu dem ba nga xam ne xale yi ci seen bopp ñoo ëpp personnalité ñi leen di jàngal. Ñi leen di jàngal ñu ci bari itam de am découragement ba defatuñu lekkool lu gagne-pain. Sëriñ si ci seen bopp itam, ñi nga xam ne ñoo waroon di yeete, ñu di leen roy, ñiy waare di jàngale, ñoom it la ñu nekkoon doye di gi, ñoom it dugg leen ba ñu sànni ko fële ca àll ba. Ñoom it ñu roy ñi dul sëriñ, ñee leen ba ñi bëgg a dugg ca la ñu nekk. Bi nga xamee ne nag léegi docteur bi daan faje moo tawat ba mënatu la faj boppam, malade yi ñu doon faj fu ñu jëm? Naka jekk àdduna gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ñetti nit sax bu ñu àndee nañu jiital kenn, ndax ku amul kilifa kat jinne sa kilifa. Wa man ya'shu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun wa innahum la yasuddunahum ani sabili. Boo gisee ñu ne toog ak sëriñ si mag si moo ëpp tuyaaba naafila, moo ëpp tuyaaba sarxe, moo di delloo si muy delloo si sa xol ci Yàlla, fóot gi muy fóot sa xol ba nga dellu si am weneenu melo, rëccu lu bari, fas yéene def lu bari, amaat beneen ku loolu la doon jëriñ. Moo tax ñu daan wax naan sang day sange, wàllu yi day wàlle. Waaye bu ñu demee ba nga xam ne sëriñ bi mënatulaa jëriñ dara, mën ngaa nekk ak moom 10 at doo gise ci moom loo naw looy roy, moom ci boppam sax am na foo ko tanee ba nga yab ko wala nga xeeb ko, mënatulaa jëriñ dara, mënatulaa jëriñ lenn. Bu boobaa nag mooy sàmm yi nelaw nañu te bukki yeeg till yi lekk xar yeeg bëy yi, ñoom ñu ngi ne jonn di fëkkee di reye. Loolu mooy li am ci jamono bii nu toll. Waaye day am nañu responsabilité yoo xam ne ndax képp nit ko ci xam ne yow kenn rek nga yilifoo kenn, yilif nga sa cër yi te daañu ko laaj ëllëg. Fekkee ni yow ak soxna wala ak sa doom rek la, ñooñu nga yilif te daañu la laaj seen responsabilité ëllëg. Bu fekkee nag ñaari nit ak ñett aju nañ ci yow te waxuloo leen dara, bu ëllëgee boo ñu la yoog yow yeye la, ndax daañu ne la nun kat ba nu seetee ba suñu bopp doyunu, nu walbatiku ci yow, jàppoon nañu ne yaa nuy jaarale ci yoonu jub. Lépp lu ma deful nag jàppoon naa ne yow dafa warul, ndax bu waroon nga wax ma ko, bu waroon wala ma waroon koo def nga wax ma ko, ndax yow laa jiital di la seet di déglu sa ndigal. Bu boobaa ki waroon a digle te diglewul lu muy wax, ki waroon a wax war a leeral te defu ko ana lu muy wax, du am wenn lay bu muy lay. Bu boobaa yàqute bari. Bu nee nag ba tey taalibe yi yàpp nañu sëriñ si ba ñoog ñooma niroo lu ñuy def, fu ñu toog la ñuy toog, nañu tooge la ñuy tooge, ci sëriñ si lañ ko gisee. Ndaxte nit ki nam lay wormaale dafa lay gis xam ne yow mii niroo bokkul ak moom, am na loo ko rawee fuuf te loolee bëgg na koo am, te yaa ngi taxaw ci jëriñ ko ci loola le, xamal ko ko ci, mu xam ne yow mii kat jaxasoog yow mën na maa soppi wala mën na maa jëriñ wala mën na maa defal loo xam ne mënalu ma ko sama bopp. Bu boobaa fa mu la teg du fa teg boppam, ndax dana xam ne yaa ngi koy jëriñ te doo ko lor. Bu fekkente nag loolee gisu ko ci yow, fu mu la teg yell na, fu mu la teg rek yell na. Ndax dañu ne suñ boroom bu koroogee du laaj ñi xamul woon lu tax Jéemu leen noonu xam seen diine ba topp ko, lu dul ba te mu laajee ne ndax ñi xamoon nangu nañoo xamle. Bu fekkente ne ñooñe nangu wuñoon a xamle, ñi xamul dootuñu leen topp dara. Bu fekkee nag nangu woon nañoo xamle, waaye ñii xam lu ñoo ñëwul xamlu, bu boobaa nag la ñuy topp ñi xamul ca seen ñàkk xam googale. Sow, sow, sow. Billahi. Doomu aadama yi suwaasiyatun ka asnaanil mushт, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doomu aadama yi ñëpp ñoo yem. Lu ñu wuute, ni Sëñ Tuubaa waxee ci qaalu li yarkan li abwaabi salaatini rek, walastu atlubu xayra al ilmi wa diini, sàkkuma lu dul xam ak diine. Ki la ëpp diine moo la gën, ki la gën a xam te jëfe ko it moo la gën. Boo xamee li mu xam wala nga ragale ne moom Yàlla, yéen a yem. Boo ko gënee ragal Yàlla, yaa ko gën. Bu fekkente ne xamuloo xamul nga gën koo ragal Yàlla, yaa ko gën. Bu ngeen bokkee ragal Yàlla te mu gën la xam, moo la gën. Xam nag minal mahdi ila lahdi la ñu wax, du wéy mukk feeg nit kaa ngi dund. Te bépp bis boo xamee ne xam lu nga benn masala ci sa diine, bis la boo xam ne bu la keroogee boo tolloo ci sukkaraat, bis yi di la romb, ngay gis bis bu nekk widd, jëriñu woo fa dara. Bis bu ñëw romb la, amul loo fa gisuloo lenn njëriñ loo ca jëriñu, mu di perte goo xam ne da nga ko jooy nangami at. Bu bis bi nga xamee ne xam lu nga ca benn masala bu rombee, da nga ca mbég, mbég moo xam ne da nga ca amaat yaakaar joo xam ne da nga naan su ma sañoon sama dund gépp dama koy xamlu. Ndax ci ulama yi am na koo xam ne bi mu demee ba nga xam ne léegi sukkuraat ak ci moom lee mu dee, biñ ko tànnloo ci jaamu Yàlla yi, xeeti jaamu Yàlla yépp, bu mu ci gën a xemmem, dafa ne xamlu benn masala rek. Te xam nañ ne dootu ko fi mën a jëfe, waaye xam gi rek dafa am tuyaaba. Ndax bari na jataay, dañu wax ne bépp jataay boo xam ne dañ fay fàttali Yàlla, di fa fàttali jullit ñi seen diine, boo fa toogee dañ lay doxe gannaaw di faxas sa bàkkaar ba mu set wecc, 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 wecc. Waxtu woo xamee ne jóge nga fa itam, feek yaa ngi cay fàttaliku dara, ñu di la baal sa bàkkaar, duñ la bindal bàkkaar ba diir booba weesu. Bu fekkee ne nag bareel nga ko ba nga xam ne loolee ngay jële ci jataay yooyu sax na ci yow ba soppi la lenn, ba melal sa xol nenn nu bokkul ak ne meloon, da nga ak texe lay doon ci yow goo xam ne boo tolloo ci diggante bi nga xam ne ci la nit kiy geesoo gannaawam, li mu jëf lépp ak li mu sàggan lépp ak li mu farlu lépp, bu keroogee nga xam ne ci lay jooye ak càgganteem, waxuma la ay moyam, bu keroogee bëggee mbég moo xam ne dara mënulu koo may leneen lu dul loolu. Gannaaw ci fi jóge ba yàgg barsàq, buñ leen ne woon mébét leen li ngeen gën a bëgg, dañ naan dellu àdduna bu doon benn xefinu bët ngir nu mën caa jëf lenn lu nu jëriñ itam, te bu boobaa du ñu sàkku jënn jëf lu dul jéem a xam dara. Imaam Al-Xasaali nag radiyallahu anhu ni mu ko waxee, nee na feek sa ruu gi mu ngi ci yow, sa noo gi di dem ak a dikk, sa mbir a ngi ci sa loxo. Bu la neexee mën nga bokk ci borom xam-xam yi, bokk ci borom xam-xam yi waxtu woo xamee ne xam nga say farata ak say sunna, li nga xam ne noonu nga war a jaamoo rek, bokk nga ci borom xam-xam yi. Bu ñu ne nawmul aalimi ibadatun, nelawi borom xam-xam ak jaamu la. Xam-xam boobu ñu ne ki ko xam ak ki ko xamul ñu seeni ngëneel mu ngi demee ne ni Sidna Abu Bakar gëne yeneen jullit ñi, yeneen riwaaya yeneen ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëne mbindeef yi. Xam-xam boobu yemul, du xam-xamu fiq rek, waaye xam-xamu tawxid la, mooy xam nga xam Yàlla, xam Yàlla dëgg, te xol mooy xam Yàlla. Te yàgg a wéet di xalaat mbiri suñu boroom, di xalaat bàmmeel, di xalaat sukkuraat, di xalaat taxawaayu bés pénc ba ak teggi set, di xalaat tiis ya fa nekk ak ya fay xew yépp, dana waral ragal Yàlla, dana waral réccu bu paase woon, dana waral it farlu tudd Yàlla itam, boo xam ne tur Yàlla bu sax ci gémmiñu nit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu amee jëmm joo xam dafa ñëw ne ko dama bëgg nga dénk ma loo xam ne lii dana ma jëriñ ëllëg, njëriñ loo xam ne du ma réccu lenn lu ma raw. Mu ne ko su mënee sa làmmiñ wi fu mu toll rek tooy ci tudd Yàlla. Gannaaw keneen ki ko laaj, ana jaamu Yàlla gi nga xam ne moo ëpp doole nga yor sa jaasi di xeex ak noonu Yàlla yi ba jaasi jooju dem wala mu lëmb? Mu ne ko xanaa di tudd Yàlla, tudd Yàlla bu bari. Kon nit ki bu dee faral xalaat traayu bàmmeelam di tudd Yàlla, xolam day gën a set rek, day dem ba xam boroomam, day dem ba am ci xam-xam loo xam ne mënoon na jàng 10 at te du ko xam, mën na ko xamee ci genn guddi wala ñaari guddi. Nit ki mën na dem ba waxtu woo xam ne taxawal na julli, suñu borom wan ko secret yu bari ak kumpa yu bari yoo xam ne ñeneen ñi xamuñu ko. Waaye li gën a jëriñ nit ki mooy ne tànn ñi muy àndal, Nay tànn jataay yi muy toog, ne tànn ñi muy jaxasoo, ndax wa innamal maru ala diini xalilihi. Nit kat nee ñu diine mooy diine xaritam, ka muy jaxasoo rek, ndax jikkoon moom day sàccante, xolit day sàccante. Kon nit nga xam ne mu ngi takkook ñi koy fàttali ëllëg, day dem di dem di dem ba nga xam ne rek moom ci boppam day àgg ci ragal Yàlla, loo xam ne moom ci boppam dana mën a texeel ñeneen, dana mën a texeel ñeneen. Ndax fa zakkir in nafaati zikra, wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. Fàttali moom ak waar, ñi gëm moom dana leen jëriñ, ñi gëmul itam, ñi gëmul moom ak waar du dugg ci seen xol mukk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Alquran daf ne ko: fa innaka laa tusmi'ul mawta wala tusmi'u summa du'a iza wallaw mudbirin wa ma anta bi haadil ummi an dalalatihim in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina fahum muslimuna. Mënuloo xër ba yeeku dee, kuy nelaw nga mën a yee, waaye mënuloo yeeku dee. Ñi dee mënuloo fexe ba ñu dégg sa baat, ñi gumba mënuloo fexe bañ gis la, maanaam ñi seen xol gumba mënuloo fexe bañ gis li ngay wax, ñu waaru ci wala ñu dégg ko wala mu dugg ci seen xol. Jullit nag fu mu toll war nay dellu si xelam, ndax nee ñu wéet di fàttali ko yooyu ci sa kanam moo ëpp doole jaamu Yàlla at yoo xam ne da ngay boole aj ak julli ak woor ak sarxe ak tudd Yàlla. Toog benn saa wéet xalaat sa sukuraat ak sa traayu bàmmeel, xalaat li nga weesu, li nga ci rëccu, li nga ci sàggan. Gannaaw loolu ci boppam bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a foor. Lépp luy tax nga mën ko mat nay faral a def, mat nay faral a def. Ndax bu njëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne woon: bàyyee naa leen ñaari waare, Alquran ak dee. Nu dem ba tàmm dee ba nga xam ne dee dootuñu waar. Bis bu ne ñu gis ku dee, dañu yenu ku dee sax di ree. Alquran itam suñu xol yi tilim ba dootuñu waar. Te Alquran moom ku xolam setul bu ko dee jàngit du ko jëriñ dara. Nit dana àgg ci tilimu xol foo xam ne buy jàng Alquran xaraf yi di ko rëbb, buy jàng Alquran xaraf yi di ko rëbb, waaw yi di ko rëbb. Ndax boo xamee ne li ko Alquran ji digal du ci def dara, li mu koy tere du ci bàyyi dara, buy jàng Alquran, Alquran daf ko rëbb. Kon li gën a njëkk a wér mooy di xalaat ëllëg, di faral a tudd Yàlla, yéene sa morom jullit li nga yéene sa bopp. Bu dellusee ci di jeexal laaj bi, moo di jamono ci boppam moo yàqoo noonu, moo yàqoo yàqute goo xam ne fi ñu waroon a yaakaar ne dañ fay jëlee mbaax, léeg-léeg ñu dem fa duñ fa fekk dara. Waaw, bu ñu fa demee duñ gis ci jëf lu nu xeebloo suñu bopp, wala ci wax lu nu xeebloo suñu bopp ba nuy yokk. Kon nag càggante googu dafa maasale. Wa mata yastaqimu zillu wal udu awaj, nee ñu bant bi taxaw bu dëngee takk ndooram, ker gi muy kile du mën a jub. Kon nag daanaka sëriñ si ñooy responsable taalibe yooyu nga xam ne ni nga ko waxee léegi, Alaaji Cheikh Lo, noonu ñu ñàkk ak taalibe, ndax sëriñ si fi nekkoon nit ñi xamuñu woon lu dul taalibe. Ay jullit a ngi fi woon am, waaye jullit yu ñàkkoon solo. Ñooñu nga xam ne ci seenu farlu ak seenu ragal Yàlla ak seenu xamle Yàlla ñoo waral ba nit ñi walbati ku mel nii, ba ñii nekk ay murit di nërëm nërëm yi, ñii nekk ay tiijaan tollu di si karaka wird. Murit yi mel nii, ñooñee nga xam ne seenu ragal Yàlla ak seenu farlu ak seenu ngëm moo melaloon noonu nit ñi, ba tey ñu mel noonu bu fi nekkoon it ñu melati ne mag ñooñee nga xam ne ñoo fi nekkoon, ñi nga doon wax, nga xam ne bu ñu jubee sëriñ bi dootuñu dese mbaxana, dootuñu dese dàll, dootuñu dese dara. Lu ko waral Yàlla dong nga tax, bu leen wóoroon ne amul Yàlla duñ ko sax faale. Ñooñu nag kon nit ñu gëm Yàlla lañu, ñu ragal Yàlla lañu, ñu xam Yàlla lañu, ñu bëgg Yàlla lañu. Ndax bu ñu gisee seen moroomu jaam rek ñu jub ko, seen xel dem ci Yàlla ba ñu wàcce seen daraja, nangoo suufe ak nit ni mu fonke boppam, waxtu wu nangoo wàccal moroomu mbindeefam ba ca suuf, ku nekk xam na ne kii ku gëm Yàlla la, waaye la mu gis lu ko jommal la ba tax mu nangu loolu le. Waxtu woo xamee ne dem na ba gisatul loolu nag, la mu nangu woon dootu ko nangu, la mu nangu woon dootu ko nangu. Ndax nit moom benn yoon rek la mën a jommi. Bu la jinne ju màggat ngelajoo ba nga jommi, boo dajatee geneen jinne dootoo jommi. Loolu nag ñi nga xam ne xëy na jinne yu mag yi jommaloon leen ñoo fi des ba tey, waaye nag lu jamono yi gën a yàqu day gën a wàññiku rek, ndax la ñuy attanoon xam nañ ne taalibe yu njëkk yi Ni ñu daan tërbiyewoo, ñàkkul ay benn benn di ko daan def, waaye dañu daan wacc seen lépp. Ni nga xam ne saxaaba yi noonu lañ wacci woon seen lépp, jaay Yàlla ak yonent bi, seen deret, seen alal, nga xam ne bu ñuy génn seen kër fas ñu yéenee dellu si. Dañoo jaay seen bakkan Yàlla ba nga xam ne adduna gi nga xam ne medd la, dara taqu leen ci, dara xasawu leen ci, ba nga xam ne ay shahid lañu. Buñ dee soxla wu ñoo sang, soxla wu ñoo daanaka, soxla wu ñoo julli, soxla wu ñoo def dara, ndax li nga xam ne moom la ñuy contrôler nit ki ba xam taq na ci wala xasaw na ci ëllëg muy àdduna, ñoom génn nañ ci seen xol ba nga xamee ne wàcc nañu seen kër, fas yéenee dee, wàcc seen alal, wàcc seen doom ak seen lépp, ñu wàcc ko gannaaw ba dara taqatul ci seen àdduna. Loolu moo leen jox daraja joo xam ne bu ñu deexee yomal xiyaam, seen gànnaay yi ñu doon xeex ak deret ji leen taq moo leen di seedeel yomal xiyaam. Bu keroogee deret yooyu, seen deret jooju nga xam ne moo leen taqoon, dañ koy peeseek rangooñi wàllu yi ragal Yàlla ak borom xam-xam yi ragal Yàlla dëgg, ba nga xam ne bu guddee ñuy jullil Yàlla, ragal Yàlla tax ñuy jooy, seen rangooñ yooñu la ñuy peeseek deret ñooñu ak daa yi nga xam ne ulama yi nga xam ne ñoo jàngale lislaam xamle ko, moom la ñu doon bind. Kon moom la ñu doon bind daa yooyu nga xam ne mooy daa yi ulama ak deretu shuhadaa yooyu ak rangooñ yi way ragal Yàlla yooyu, moom la ñuy peese bu yomal xiyaamee, kenn du xam bu ci gën a diis. Ñu di benn bu ci nekk nag, bu ngeen ko seetloo, xam ne bu ci nekk lu ama am maanaa la, ndax ki jaay Yàlla léppam ba bëggatul dara ci addunaam, lépp mu bàyyi ko ngir jënde ko Yàlla, mu xam ne kii lii mu def dëgg la ci moom, mu jëm ca xare ba ànd ak yonantu Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne xool ko rek jaamu Yàlla goo xam ne keneen ku ko gisul mënu koo am, mënu la def leneen lu ko àggale ci loolu. Ñu ànd ak moom jaay seen lépp di jaamu Yàlla, nga xam ne kon seen puriitu fas yi ñu doon xare rek, buñ ko peesee ak tuyaabay waliyu, mu not tuyaabay waliyu wa, ñooñu seen deret ji buñ ko peesee yowmal xiyaam fa mu toll doy na waar, mën na xetli 30,000 ay doom aadama yoo xam ne ay moykat lañu. Seen deret jooju buñ ko dee peesee rangooñi aarifoona billahi yooyu nga xam ne dañoo xam Yàlla dëgg dëgg, xam nga ko mbindeef mën a xam, ba nga xam ne dara safatu leen ci àdduna, dara safatu leen ci àdduna, ba nga xam ne man muñ nañu lépp, lu baax ak lu bon, lu neex ak lu naqari lañ yemale, lu metti ak am ak ñàkk lañ yemale, lépp la ñu yemale. Yàlla dong lañ gis, Yàlla ne ci seen xol fu ñu toll, moom la ñuy jullil guddi ci seenu wéet, seen rangooñ yooyu di wadd, ñu di ko peesee ak dara jooju. Gaa ñooñu ku nekk xam na ne ñu am maqaama ci Yàlla, lu ñu àgg ci Yàlla lañu, ndax ay ñooy siddiqoona yi dëgg, ñooy aarifoona yi. Lañ koy peeseel muy ulamaaw yi nga xam ne saxaaba yi doon xare ngir taxawal lislaam jóge nañ fi, ñooñoo leen wuutu di jàngal nit ñi diine, di delloo seeni xol, di leen tuubloo, di leen xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon, bu leen soobee ma waatal leen, giñal leen ci Yàlla ne ñi gënal Yàlla ci nit ñi ñooy ñi nga xam ne ñooy tax ba Yàlla bëgg nit ñi, ñooy ñi nga xam ne ñooy tax ba nit ñi bëgg Yàlla. Nañuy taxe ba Yàlla bëgg nit ñi mooy xamal leen seen borom ba ñu di ko xalaat, jéem a dindi jëpp ayib ci seen xol, muy kañaan, muy rëy, muy soxar, muy yéene sa mbokkum jullit lu bon, muy bëgg àdduna gu ëpp, muy fàtte Yàlla, muy fàtte ëllëg. Yooyu yëpp ñi koy dindi ci kii, ñooñu ñooy ñi nga xam ne bu seen ayib yooyu dañee, seen xol set, dañuy daal di xam Yàlla, te boobaa dañuy bëgg Yàlla. Ñi leen di jaarale ci yoon woowu ak ñi nga xam ne ñooy tax ba Yàlla bëgg mbindeef yi, Yàlla bëgg mbindeef yi mooy xamal leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak darajaam ak coono bi mu sonn ci àdduna ngir xettali nit ñi. Ndax Alquran dafa ne in kuntum tuhibbuna laa fattabi'uni yuhbibkumullah, bu ngeen toppee yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla bëgg leen. Ñi nga xam ne ñoo leen di xamal yonent bi, ndax boo koo xamul doo ko bëgg, bu ñu leen xamalee ni yonent bi demee sallallahu alayhi wasallam ñu bëgg ko. Kon ñooñu nga xam ne ñooy tax kon ñu Yàlla bëgg nit ñi, bëgg nit ñooñu bëgg Yàlla, ñooy ñi gënal Yàlla ci kaw suuf. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu koy wax, bëgg na ñi xamul xamal ñi xam xamal leen, ñi nga xam ne itam ñoo sàggan farluloo ñi sàggan, ñi farlu farluloo leen, ba nga xam ne jullit ñi fu ñu toll dañuy dolliku di delloo seen bopp, di delloo seen xel. Ndax jullit xëy na ñi ci gën a bari àgguñu foo xam ne fu ñu toll rek seen xol a ngi ci wet googu, waaye xol dafa am ay afaq yoo xam ne ca lay toll. Am na ufq boo xam ne bu ca tolloo dootu dellu si, day gën a jëm kanam, day gën a jëm kaw rek, feek àggu ci nag. Moom la ñuy wax talwiin. Talwiin nag xol bu ca toll boroom day bëre, day bëre, bu defee tey lu dul noonu dal di réccu loola mu defoon, mu jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu bari ngir far loolee, ba loolee far. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne nit dana def bàkkaar boo xam ne bàkkaar baa koy yóbbu àjjana. Ñu ne ko loolu day duggul suñu bopp, xamuñu na mu demee. Mu ne ndax nit dana def dara tiit, walbatiku nag jublu ci Yàlla, ragal, di jaamu Yàlla, di def lépp loo xam ne lii xalaat na dana ko may yërmande Yàlla, watandi ko lépp lu bon, ba suñu borom boole ko ci ay xaritam ba mu texe ëllëg.
Te loolee moo ko sabab. Loolu mooy noonu nit ki tax bu xamee Yàlla rek dana dal di xam na muy demee ci Yàlla. Kon yooyu mooy li gënal Yàlla mi nga xamee ne nag sëriñ si li leen Yàlla sant mooy ñuy beesal xoli taalibe yi, di leen doole si fu ñu toll, di leen xamal àdduna nu mu mën a woree, xamal leen dund gi lu gàtt la. Te nit ki du seet ba kay kañ la saa di taxaw, déedéet, day seet kañ lay dee, te xamul ëllëg la wala gannaaw ëllëg. Te mu leer ko ne bu seetee li mu weesu du ci gis lenn lu mu jëfee loo xam ne mën na koo tax a mucc ëllëg. Boobaa bu amum tiit, tiit moomu muy tiit rek njëriñ la te tuyaaba la. Góorgóorlu gi muy gën a góorgóorlu itam daf koy gën a dollee jegal Yàlla rek. Loolu nag la ñu bëgg ñi nga xam ne ñoom la nit ñi walbatiku jubli ci ñoom, ñu won Yàlla bindeef yi, ko defee Yàlla sopp leen, ñoom it ñu sopp Yàlla. Kon buñ gisee loolu mu jaaxal ci taalibe yi, daanaka sëriñ see ko waral li ci ëpp. Waaye nag taalibe yi itam dafa war a xam, bu xamul day laaj. Ni ki jullit bi ni mu war a laajtee ay farataam ba xam ko, ndax li la Yàlla sant te loo ci defu rek daañu la ko laaj ëllëg. Boo nee xaw ma ko, ñu laaj la lu taxoon na nga doon, xanaa amul woon ñu xam ñoo xam ne boo demee si ñoom ñu xamal la. Naka noonu taalibe bi itam bu bëggee jëriñu day laaj ak taalibe nan lañ koy defee, ak lu di taalibe ak lu ko waral, sëriñ itam na muy war a mel, ak kan mooy sëriñ, ak sëriñ nan la war a mën a jëriñee taalibe, ak doomu aadama nan la mën a walbatikoo topp ci moroomum doomu aadamaam, te ñoom ñëpp ëllëg Yàlla rek ko xam lu ko waral ak fu mu tegu. Loolu lépp lu ñu war a laaj la, lu ñu war a toppatoo la, lu ñu war a jéem a xam la. Ndax kat lépp loo xam ne jaralu la laaj, da nga caa nekk rek ànd ak nit ñi niñ ci nekkee, dana jafe rek nga defe ko na mu war a mel, dana jafe it mu sax ci sa xol nam ci war a saxe. Ndax lépp loo xamul rek nga jëriñu ca dana jafe. Kon lu ñu war a njëkk xam la bala ñu koo jëfe, ndax ni suñu Borom dafa ne na ngeen ma xam bala ngeen maa jaamu, ndax bu ngeen ma xamul na ngeen may jaamoo.